Soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am ci sa YouTube directement. Wasalaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Nu dikk ci ndenkaane sëriñ bi ci téereb Silkul Jawaahir. Ba tey sëriñ baa ngi misaal ñàkk solok àdduna. Mu ne Abu Hurayra radiyallahu anhu dafa nettali, nee na daa am bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yow Abu Hurayra, ndax bëgg nga ma wan la àdduna? Mu ne ko waaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp ci loxoom, ànd ak moom ba ci santaare muy sën. Mu fekk fa ay boppi doomu aadama yun sànni ak ay desiiti yaxi nit yu fonox. Mu tasaaroo te riixoog sobes doomu aadama yi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yow Abu Hurayra, boppi doomu aadama yi nga gis daa meloon ne seen bopp yi ngeen yor, feesoon dell ak xir akuk farlu ci dajale alal. Ñoom ñi dañoo yaakaaroon dund gu gudd ni ngeen ko yaakaare yéen ñii. Ñoom ñi dañ doon farlu ci dajale alal ak dundal àdduna kem ni ngeen farloo ci dajale alal ak dundal àdduna. Tey nag seeni yax funux na, seeni yaram réexoo na ak sobe kem ni nga ko gisee. Yére yu dagg yi nga gis, sagar yu dagg yi nga gis, moo nekkoon yére yan daa sol di ca waaje saa bu woote amee mbaa xew am, yére yooyu lañ daan waaje. Tey nag yére yi daggatoo na ba ngelaw lee koy upp di ko sànni muy jaxasoog sobe si. Lii it nga gis moo nekkoon seen daamar yenu daa war di wër goxi suuf yi. Sobe yi nga gis moo nekkoon ñam yu neex yenu daa jëfandikoo, daan ko fexe am fuñ tollu, ñenn ñi di ci jiiroog ñi ci des. Tey nag ñam wi soppiku na sobe di ay xayta yu xeeñ lool ba kenn mënu koo jege ngir ni mu xeeñe. Yii nag mooy mbiri àdduna, kem ni nga ko gisee, kem ni nga jàkkaarloog moom. Loolu mooy sunu ndénkaanal tey. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am ci sa YouTube directement. Wasalaam.